Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kay, dafa am benn waay boo xam ni dama ko dégg ci groupe bi muy gaaral al ustaaz Modou Kama ci sosi boroom taqdisul ashxaas, sos yu rëy yi mu def ci téere bi. Modou Kama di wane benn par benn ak di ko ci laaj li muy wax fu mu ko teg. Te képp ku am jekku gi, boo mënoon a am téere taqdisul ashxaas bu docteur Mouhamed Lo bind, nga am tamit programme bi ñuy wax al maktabatu shamila, rawatina nga am bi nga xam sax moo am 10 000 kitaab, nga tijji ko, nga tijji docteur loolu muy wax ak fu mu ko jëlee, fu mu la nee lii mi ngi ci téere sàngam, da ngay tijji téere booba nga xool. Boo xoolee li ci gën a bari, bu la ko waxee 10 yoon nga seet ko, juróom-ñettee yépp ay sos lay doon. Man maa la ko wax. Te nag weddi gis bokku ci. Te loolu ci Modou Kama di def, Modou Kama jàmbaar la, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndaxte waqul lahum fi anfusihim qawlan baligan dafa bokk ci li yar ab saay-saay. Moo tax Yàlla waxoon ko yonent bi, na nga leen wax wax ju jot, joo xam ne day dugg seen xol, te mooy comme lii ñu leen di wax nii rek. Coow li bari na trop ci côté wahabi yu nii, te li ci metti mooy wahabi ya bu doon ab car la daa fàq wala garab ga daa buur nërmeelu ci lañ jëm, ndaxte Màkka gam sosoo woon ñoom tuub nañ ko, tuubi ruubi, dem nañ ba egg ci ñañ ca yaroon ba màgg ci ba làgg ci ba doon ilimaan nekk ci jàkk yi, léeg-léeg ñu fudd ci jenn ilimaan ndax wax ju mu wax ju jaaduwul. Ah, léegi nag ku yor sam kuuy ba màgg balaa mbëkk kenn, yow lay njëkk mbëkk. Waa ji ma dégg fii muy wax naan nañ indi ay tegtal ak ay lay ci ku gis yonent bi mu jox la ci loo nelawul ba mu lay jox ay azkar. Loolu yéeme na xëy na ci moom, ndaxte li muy natte moo munta natt li mu bëgg a natt. Ku yor sa tenq bëgg a dem bëgg a xam géej gi ñaata liitar wala ñaata paani ndox moo ci am, te sa tenq dong nga yor, daanaka boo muusoon da ngay xam ni lii moom mënoo cee dugg. Man da alladi yaxsi xububa thara, fépp suuf ana kan moo ko mën a waññ? Dafa am ay xaqaayiq yu sax yoo xamante ni bii mënee su koo dindi. Xaqiqa bu njëkk ba mooy gisanteeg kuy dund mu gisanteeg ku faatu dafa am ci jaar-jaari yonent bi ci siiratu rasuli sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla rañaane ko ca Màkka, mu dikk ci masjidul aqsa, gisante fa ak yonent yoo xam ni waxuma la moom li muy wax ay 1200 at, waaye diggante Aadama ba mu gaañoo ak bi ñu yónnee yonent bi moom mu ne su ko lim ci ay junni at, ëpp na ko di dem di dem di dem. Keroog yonent bi gisante naag ñoom ay yonent ci coobare Yàlla akub dogalam, waxanteeg ñoom, joxante sax ay ndigal. Ah, yonent Yàlla Muusa, yonent bi jaar na ca moom ba muy dem ca Yàlla, ba mu wàññi koo jaar fa, mu laaj ko lum farataal ci yow, mu ne ko nangam ci ay julli, mu ne ko demal ni ko na ko wàññi. Yonent bi baagante diggante Muusa al Kalim ak Yàlla subhanahu wa taala ay yoon. Yonent bi baagante diggante ba julli jóge ci 50 mujj ci 5. Kon gisante kuy dund ak kuy dee, Yàlla dogal na ko ci kàttanam ak man-manam. Mu loolu jàll na, yonent bee ko def te waxul fenn nag ci.
Benn xadis te it Alquran andiwu ko fu yonent bi ni lii nag ci man rek la yem, dootu am feneen. Kenn mun ko indi ni yonent bi dafa ni maa tëj bunt bi, keneen dootul dund di gisante ku deewoon bu yàgg, yaqabatan laa manaaman. Loolu yonent bi dàqu ko de, Alquran it dàqu ko. Te nag waaqe indi na ko, réalité indi na ko. Muy benn. Ñaareel ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni ku ma gént gis da nga ma gis ci lu dut nelaw. Te nag ku ma gént gis mana seytaane mënut a jël sama melo di ko wan kenn ci gént. Ku gént gis ma da nga ma gis ci lu dul ay nelaw. Boroom xam-xam yi bi wahabi yo juddoogul, te wahabi yo yàggewul noonu. Wahabi yo def beneen problème la boo xam ni man su ma ci duggee dem ree dafay jàpp sax. Xam nga Màkka, bala may ñëw sax ci ku gént gis ma, Màkka tardement bi ñu tardé ci al alamul islami, ki dàq jàng alquran ci àdduna dëkkul Màkka, ki gën a mën a tafsir alquran ci àdduna dëkkul Màkka, ki gën a dégg naxwu ci àdduna dëkkul Màkka, ki gën a mën balaaxa ci àdduna dëkkul Màkka. Nga xam ni Màkka ku tekki dëkku fa, lu dul ku demee nekk woon imaam Malik, moom mooy saaxibul madhab, te bu Abu Xanifa te jànge jàllee moo ci topp. Waaye gis nga waa Màkka dañ ko fa génnee. Malik Madina la juddoo, fa la jànge, fa la màgge, fa la yaroo, fa la jàngalee. Kon madhabam lu ko fa jëlee tey indi fa bu Ahmed ma nga xam ne moom ma nga dëkkoon Iraq ca Bagdad. Lan moo déqatee madhabu Ahmad ca Bagdad indi ko Madina, ni jël madhabu Imam Malik ni ko xër sànni ko? Loolu ay tappale kese la. Maanaam Màkk amoon nañ chance su réew mu mépp la laaw, amoon nañ chance su Imam Malik, waaye sax fëratuñ ko am. Boo bëggee alquran ju rafet demal Caire, Cheikh Mahmoud Khalil Al Husari 1961 ba yéefar yi jëlee alquran def ciy soppi, def ay kaamil yu bari ñu def ciy soppi, tasaare ko ci àdduna si. Cheikh Mahmoud Khalil Husari moo jéngu tajwid kaamil bi, tajwid bu neex bu rafet bi mu ko def, ñu enregistré ko tasaare ko ci àdduna bi pour mu farbale. Booba ana Màkka ña ngay nelaw. Léegi nag bi ñu yeewoo fekk ñëpp tardé, ñëpp raw leen, ñu tardé, moo leen jural lii leen dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni ci lu wér, xadis boo xam ni dajalekati xadis yu mag yi ñu ci baree bari nettali nañ ko. Imam Buxaari moo ni yonent bi moo ni ku ma gént gis danga ma gis ci lu dut nelaw. Te nag ku ma gént gis xamal ni man nga gis, ndaxte seytaane mënut a jël sama melokaan di ko wan kenn. Te lii lu waxe naqari naqari deret mënu koo bañ, mënu koo weddi aussi. Léegi li yonent bi wax ko, boroom xam-xam yi am ci ñu ci doon débattre bu yàgg, booba wahabi yi juddoogut. Ñu ni ah, gis gi kat mooy su fekkente ni da ngeen a bokkoon jamono. Ñu ni ah, loolu kat xadis bi waxu ko, xadis bi dañ dana ma gis rek même bu ngeen bokkul jamono. Bu leen yemale wax foo xamante ni bi weesu na ko ci seen bànneex. Am ñu ni daal dana ma gis ji kon mooy bu àllaaxira ba ñu taxaw di at. Ñun leen ah, loolu kat ñi ko géntul gis sax danañ ko fa gis bu boobaa. Ñu ni nag kon wax dëgg neexul ba neexul, nañ ko bàyyi noonu. Ay nit Yàlla ñu jub gën laa jub fuuf, yéen da ngeen a dëng dëng ba mel ne garabu yoo luuboo luuboo luubu bëgg ñàkk mecc, ñàkk liggéey, ñàkk njariñ ba mel na këlbu rek. Xam nga këlbu su deful dara amul am jot. Këlbu na nga ko seetlu, xaj bu amul lum def day dàq geenu bopp di wër, du jàpp geen bi te du noppalu. Waxa bi loolu seeni mbir la. Dañuy xam nga ab xaj bu jekkee ba mu yàgg muy fote gisul dara, boo di tàkkusaan noonu ba kër gi sedd, day dàq geenu bopp. Bu ko defee am wër lay def, wër moo xamante ni bii day wëndeelu ba miir li Youssou Ndour daan way. Waaye bi loolu la ñuy def. Yonent bi nee na ku gént gis ma sallallahu alayhi wa sallam danga ma gis ci lu dul nelaw. Ay nit Yàlla ñu bare bare bari gént gis ko, te loolu kenn mënu ko dàq.
Wahabi moo koy jéem te mënu ko. Waaw, léegi ka gisante ak yonent bi, yonent bi wax ko ay wax, léegi nga bëgg a dugg ci ni nag bu ko dee wax it ko waru ko wax lii. Te dama bëgg nga xam ni ab tariqa wala ay werda kii ay adkaar ak yooyu, loolu foo ko fekk ay nawaafil rekk la. Farata ji dëgg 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 mooy li sharia bi wax. Adkaar yi dañ koy tàggatoo pour mu tënk la ci tariqa bi. Kenn ku ne seet adkaar yi nga xam ni boo ci tënkoo dana la fàttali sa tariqa nga nekk ci. Léegi nag waa ji gisante naa ak yonent bi, te yonent bee wax ni mën na maa gisante ak moom, gisante nañ, waaye nag man mi ko fekkiwul nag maay àtte ni luñ mën di wax moom nangam ak nangam bokku ci. Loolu ñeme Yàlla dong la, ñeme njett te ragal xere di dong la. Léegi mënoo dàq ni yonent bi moo ni ko gént gis ma danga ma gis ci luy nelaw. Donte léegi Muhammad Lo def na lu mu mën a mën, weddi na sax boppam, ndaxte bi muy tàmbali téere boobu mu doon tooñ taqdisu asxaas, dafa waxoon ni hadis bu ma la nettali nag, bu fekkee ni Buxaari yu la wala Muslim moo ko wax, du ma ca weesu ni la Buxaari yu ko nettali mbaa Muslim, bu dee ñoom ñaar du ma ca weesu ni la ñoom la, wala daal bu ma cee dolli dara mooy dinaa la wax buntu ba ci téere ba mu ko waxe ak tamit hadis ba ban numéro la. Waaye bu dee ñeneen nag ci nettalikati xadis yi ci laay xool wéru xadis ba ak ñàkk wér ga ak lu ci boroom xam-xam yu njëkk yi waxoon. Bañ ni iyoo, waaye bi mu ñëwee nag ba ci ku xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku gént gis ma rek ma gis ci lu dul nelaw, Buxaari yu nettalee ko noonu, mu fàtte ni moom waxoon ni lu Buxaari yu nettali naan la moo ko nettali rek, di lijjanti nu mu ko doya dale, di lijjanti nu mu jàppe xadis bi ci ni ko Buxaari nettali, di nettali bu baaxul, wax caa wax a wax ba mar feni neen, weddi boppam te yëgu ko ndax iñaan. Kon mënu leen a dàq bi xaalin min al axwaal nit ki gisanteeg yonent bi ñu wax. Waaw, ko yonent bi gisanteeg moom gannaaw mënoo ko dàq, lañ waxante lu ci sa yoon loo ci xam. Yow bëggoo gisanteeg yonent bi, nee nga it li yonent bi wax du dëgg, li yonent bi wax du dëgg yaa ko wax, ni nga ko waxee nii la. Yonent bi dañu ku gént gis ma danga ma gis ci lu dul nelaw, nga ni du dëgg. Yonent bi du kenn du gisanteeg moom. Waaw, léegi boo weddee yonent bi ñun duñ ci sonn, dañuy leeralante suñ biir ñun rek, yow ñu bala la doy nga nekk ca. Ka gisanteeg yonent ba nag, la yonent ba wax ak moom dana la wump, boo ko bëggee weddi foo koy teg nga amut. Waaw, loolu benn waay bu ne man démb suñ kër laa xëyee, sama papa jox na ma 100, man Dakar laa xëyee, yow yaa ngi fanaan Kaolack yendu fa, mu ñëw wax la ko nga ni ko déedéet, loolu sa papa gisoo ko joxul dara. Xëbër xëbër, yow su tukkuur amul gileem, bu mu tax nga ni gileem amul. Loolu kese la. Te tamit wàllu nitu Yàlla, ku jox Yàlla boppam, Yàlla may ko ay may, te Yàlla nag ñun ñëpp fa kanamam ay jaam dong lañ, amul kenn koo xamante ni bii foor nga ba weesu jaam ci kanamu Yàlla, wala nga feebal nga ba yées ab jaam fa kanamu Yàlla. Ñun ñëpp moom buñ dajee ci kanamu Yàlla ay jaam lañ. Lu neex Yàlla nag mën na ko mayub jaamam ci coobareem, moom Yàlla kenn du ko forcer. Waaye Yàlla dadul santaane lu munta nekk, te moo santaane kon mbaa Yàlla bis bu santaane lu munta nekk ni def leen ko, loolu am po lay doon, te Yàlla jombante nag di fo, kenn du askan ci moom am po, te moom moo wax qu anfusakum wa ahlikum naaran, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot dee dem safara. Léegi xanaa da nga ma nangul ni santaane bi Yàlla boobu yow boo ci jógutit xanaa doo weddi ni kenn jógu ci. Waaw, am nañu ca jóg bokkoo ca, am nañu jóg ci loolu Yàlla santaane, te mooy fegal seen bopp ak seenu njaboot dee dem safara. Te nuñ koy fege mooy jàng lan la Yàlla bëgg, kan mooy Yàlla, am pas-pas bu sell bu dëppoog li fi yonent bi bàyyi woon. Waxuma nag fas pas-pas yi wahabiya di woote. Wahabiya dañoo juum ci wàllu pas-pas, njuumte gu rëy, dinaa ci ñëw. Léegi pas-pas bi fi yonent bi bàyyi woon, saxaaba yi yoroon ko, nga am ko, la Yàlla bëgg ci yow ci wàllu jaamu nga di ko def sa kam lay kàttan, taxaw ca temm ba Pare jàngal sa njaboot te taxawu leen ci. Yaa ngay fegal sa bopp safara, di ko fegal sa njaboot. Léegi ndax Yàlla sañul xamal kenn ci jaamam yi wala ñenn ni leen li ngeen ma defal nangu naa ko? Bu fekkee Yàlla sañ na ko xamal ko ko te jaareliwu ko ci kaamil bi, jaareliwu ko ci addis yi, am da ngeen jàpp ne daal Yàlla amul ci jaami kenn lu muy ku muy xamal? Kon nan ngeen di def? Wattaqullaha wa yuallimukumullah, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Al ilmu laduni, xam-xam boo xam ne Yàlla moo ko joxub jaamam directement, loolu mu ne su ko weddi. Bëgg a weddi alquran, bëgg a wax te jàngoo, yaruwoo, kenn yeewu la, amoo xaalis, jàngoo, jongo, amoo xaalis, tubaab bi xamu la, ba pare nga bëgg a siiw. Loolu moo am ñu mu sonal, ñuy dox di weddi. Bu ko defee, bal kaddabu bima lam yuxiitu bi ilmihi wa lamma yatihim tawiluh. Te loolu jikko yu yéefar yu njëkk yi la. Weddi loo xam ne xamoo ci tus, jikko yu yéefar yu njëkk yi la. Yéefar yu njëkk yi nag, yéefar mënut a ñëw ba raw leen, ndax ñoom dañoo yéefaru ba yéefar di jariñ dara, ba yéefar di am njëkk, ñoom ci lañ ko nekkoon, comme ni ko wahabi yu ni defee. Léegi su fekkente ni Yàlla sañ na santub jaamam ni ko defal ma nàngam, sañ na xamal jaam ba ni ko la ma def, la ma la def la woon def nga ko, sañ na xamal jaam bi ni ko la ma la ci digoon defal naa la ko. Bu fekkee Yàlla sañ na ko, waaw, léegi kan moo la mën a waxal ni nag defu ko? Dafa am lu ñuy wax alqanuun alkawni ak alqanuun alshar'i. Wahabi xàmmewu ko. Wahabi bu bëggee weddi dara, soo nee man bu ma naanee kaasub ndox danaa màndi, wahabi su ko gëmul dinaan la loolu amul ci Buxaari, yonent bi waxu ko. Ah, man su ma naanee benn kaasub ndox danaa màndi, wala man guddi lu mu tàng-tàng su ma di tëdd il faut ma sàngu, wahabi bu la bëggee weddi naan la loolu amul ci sunna, yonent bi waxu ko, kon amul. Xàmmewul qaanuun kawni ak qaanuun shar'i. Ñoom dañuy jël al qawaanin kawniya yi di ko jéem a yóbbu ci sharia, di ko fa seet. Léegi man su ma tëddee guddi ci sàngu ma mbàjj ak lu mu tàng-tàng du ma nelaw. Léegi nga ne da ngay jël Buxaari pour xool ba xam ñëw na ci wala déet, wala Muslim. Moo leen di dal. Te it li ñu gën a bañ ñoom wahabi mooy li seytaane gën a bañ, te mooy zikrullah. Coow li lépp lépp lépp, yaa ayuha alladina amanu zkurullaha zikran kathira, moom lañ munta supporter, tudd Yàlla gi gu bari. Te ahlu tasawuf nag loolu mooy seen màndarga, mooy seen shi'ar. Tudd leen Yàlla tudd gu bari, julli ci yonent bi julli yu bari, ci siira bu leen neex ngeen def ko, parce que ba léegi siira bi ëpp lu ñuy jëfandikoo ci julli ci yonent bi, siira bi ci ëpp yonent bi waxu ko, kenn xamul ku ko wax, te mooy baatub sallallahu alayhi wa sallam. Ñenn ñi di ci dolli wa alihi, biddaa la boo xam ni kenn xamul ku ko njëkk a wax ci kaw suuf. Seen docteur boobu dolli toor, laaj leen ko loolu fan la jóge. Am na ku ma déggoon mu koy tooñ ko reelu, mu ñu dañ ko waroon di wax dolli toor Muhammad looy looy de. Arab yi nee nañ law kaana fil buumati xayrun ma tarakaha sayaad. Am looy bu baaxoon kon rëbbkat jàpp ko, waaye rëbbkat bu yorek fetalam wala fettam ba gis looy du ca yàqi balam. Aywa, léegi baatu sallallahu alayhi wa sallam ma ngoog. Bu ko defee ahlu tasawuf siixa bu leen neex ci julli ci yonent bi mën nañ koo def. Salaatul fatixi, asalaatul ibrahimiya. Te moom boo ñëw ci asalaatul ibrahimiya moom da ngay xaw a am problème, puisque siyaw yu bari man mën naa la cee wàññil lu mat 41 yoo xam ne benn bokku ci ak moroomam. Te nag mënoo ma ni yooyu yëpp yonent bee ko waxandoo noonu, da cee am luñ ci dugal, mooy ar-riwaayatu bil maana. Ñi ko doon nett te mooy saxaaba yi, ñoom dañoo yëg ni salaatu ala nabi mënees na cee dugal sa waxiinu bopp. Loolu la mag ñi doon ci ñoom, te wahabi yi mucc ñu ci. Boo xoolee seen téere yi buñ ko dee ubbi, léeg-léeg ñu indi salaatu goo xam ni jëlewuñ ko ci benn saxaaba.
Bun Baaz ko fi indi wala Albani wala mel ni ci yembar yooyu nga xam ni bañ siti nangu gaana la ñuy def. Aywa, su ko defee tudd Yàlla gu bari gi moo gêné wahabi yi. Bu ko defee ñu bëgg ko fee jële, tax ñu di jéem a seet yooyu bàyyi ko yépp, ñu koy jéem a sakk ak a ñaawal. Waaye bu ñu muusoon dañ ciy ànd, mbaa buñ ci àndul ñu maandu ci. Doonoon kuy jàng mbaa ngay jàngale mbaa ngay déglu, wala nga bëgg ñooy jàng ka jàngale ka déglu, bañ a doon ko juróomeel ka. Loolu man moom laa leen yéene woon. Su ko defee léegi ku bëgg a dàq mbir yaa war a indi firnde ji. Man damaa ñëw ni sëriñ bi gisee na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo ko wax. Nga ni ma gisante wuñ, yaa ma war a wax li tax gisante wuñ te mënoo ma ko wax. Su yonent bi moo ne ku gént gis ma danga ma gis ci lu dul nelaw. Nit Yàlla ñu baree bari nga xam ne buñ ko limoon fii nii nii mën nañ fee wax ñu baree baree bari ñu la gëm, waaye am nga ci ñeme Yàlla ak dëgër fit goo xam ni attan ngaa weddi ñooñu, waaye weddi leen du tax mu weddiku. Ke neexoon loo weddi mu weddiku, mën nga ko weddi am ci bàkkaar te du tax mu du ko tee sax. Bu ko defee loolu mooy reerub wahabi yu ni tey, nañ ci jàpp ba suba ak jàmm.